Doole.
La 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 la.
Ci kaw. Ku dàq way rek moo ko ci comme way.
Amal fulla xale bi lu metti metti.
Awa Diop, Ndey Kumba Caam, Asta Njaay. Awa Diop, Ndey Kumba Caam, Asta Njaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Suratul Kawsar, macha Allah. Bii pa damay woo ku ñuy wax Alxasan Tambura Somb. Tàccu leen ma Alxasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن. وأما الإنسان إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Ma woo kan moom de, ma woo boppam moom, ah da nga xam ne yaay tege. Macha Allah. Ah, Ousmane Loum, Ousmane.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا وقب. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sadaqa Allahu alazim. Ah, macha Allah. Wala bi ko jege mooy Ixlaas. Gàtt na lool waaye saar wu rëy la, ndax li ci nekk ci ay njàngale di war a ne yonent sallam wala Yàlla subhanahu wa taala kenn kenn la. Ma woo ku ñu wax Leena Nduur Diop, Leena Nduur Diop, Moustapha Kebe, Fadilu Kebe.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alazim, macha Allah.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل
Macha Allah, sadaqa Allahu alazim. Ñooñu jàngal suuratu Duha. Kon baax na, jërëjëf, man nga waat, d'accord, macha Allah.
هو خير.
Ci waaye wax nañ ñu kuy yaay, kon ñu may xale yi loxo yu foor, bu ko defee ñu daal di wàcc incha Allah. Acca, lu des, xale yi dañuy woy. Acca di maa ngi jéggalu de. Lu ñuy way xale yi, kan mooy way?
Bonjour les parents, comment ça va? Ça va bien. Bonjour les parents, comment ça va? Ça va bien. Ça va bien, ça va mal, ça va comme ci, comme ça. Bonjour les parents, ça va bien. L'islam est toujours le meilleur. Nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad. Nous
Macha Allah, bravo. Ah non.
Rafet na ñu feete leen, moo tax at bu nekk ñuy organiser fête bi. Fête bi nag dafa am benn cachet spécial. Sànq oustaz Diagne wax na ko, mooy que IBAD dafay fêter 10 ans, parce que IBAD 2015 la commencé. Donc ren ñi ngi ci 2025, IBAD am na 10 ans. 10 ans yoo xam ni ay génération yu macha Allah yu am maanaa jaar nañ fi, ñu former leen, di leen suivre, gis que li seen waajur doon séntu ci IBAD mi ngi ci ñoom ba tey. Mooy former nañ leen ba ci enseignement général ba ñu réussir ci, ñu former leen ci côté diine ak jikko ak alxuraan ba ñu nekk ci. Am na ci ñoo xam ne sax comme ñun amaguñu collège, dañoo nekk ci collège environnant yi, mais dañoo resté ci suñu internat bi pour mën a continuer njàngum diine bi ak Coran bi. Loolu tamit ñu ciy féliciter seen parents yi bu baax. Ñaan Yàlla nag moom kàttanal ñu ba ñu mën a am collège, parce que loolu mooy suñu mébét, am collège boo xam ne day am continuité ci suñu liggéey. Parce que former xale ba CM2, daf ci moom déjà base u diine ba mu dëgër, daf ci moom base éducation ba fu mu dem mën fa nekk. Après nga bàyyi ko mu dem dans l'enseignement public wala ci benn école privée boo xam ne amatul l'islam, pour man loolu pertement la ci ñun. Moo tax ngeen ñaanal ñu Yàlla kàttanal ñu ba ñu mën a am collège incha Allah, di continuer ak xale yi ba ñu àgg lycée incha Allah. Ñoo ngi sant di gërëm waajur yi fi teew yépp ci lan, ci confiance bi ngeen am ba dénk ñu seeni doom. Je ne le dirai jamais assez, nee naa li gën a précieux ngeen ñu dénk mooy seen doom. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag mu kàttanal ñu, parce que ñoo ngi ciy def lépp lu ñu mën, te résultat yi wane na ko. IBAD 100% la am au CFEE à l'entrée en sixième ren. Tàccu leen loolu xale yi. Moom la amoon daaw, moom la amoon daaw jéeg, moom la am daawaati jéeg. Donc IBAD bi ma ko xamee ba léegi 100% lay am à l'entrée en sixième. Au niveau de l'évaluation bi nga xam ne inspection d'académie moo koy organisé, nous avons un taux de 93,75 % d'élèves qui ont eu la moyenne. Vous voyez que loolu c'est important. Tàccu leen loolu xale yi. IBAD fait partie des rares écoles privées yoo xam ni dañ fay def enseignement inclusif. Nous accueillons des enfants yi nga xam ne dañu am besoin d'éducation spéciale, ñu ngi ci biir xale yi. Te loolu déjà lu rare la. École yu bëri, xale yi nekk ci difficulté yooyu du leen nangoo recevoir, dañ naan nañ dem ci école spécialiste. Mais ñu dañ leen recevoir, intégré la ci société ba nga xam ni macha Allah. Am na ci koo xam ni CP la ñu ñëwee woon ak situation bu difficile, mais ren mi ngi def CE2, am na moyenne 8 et quelques troisième trimestre. Kon ngeen xam ni kon loolu wax ñoo ngi ci am ay résultats yu baax. Donc du ma guddal wax ji, bienvenue laa leen doon souhaiter.
Di ñaan Yàlla mu kàttanal suñu kilifa yi nga xam ne moom la ñuy booleel, ñuy def seen jom ak lu ñu mën ak lu ñu mënul pour Ibad àgg fa mu bëgg àgg. Yàlla na leen Yàlla dimbale ba li ñu mébét ñu am ko ci, incha Allah. Yéen parents d'élèves yi, li ngeen séntu ci ñun, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal ñu ba ñu mottali ko ba mu mat sëkk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc bienvenue à tout le monde, incha Allah, ci fête gi. Ngeen baal ñu yàq, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Yal na Yàlla mottali yéene yi, Yàlla mottali mébét yi. Macha Allah, wax na lu am solo. Ibad am collège moom, loolu Yàlla na ci Yàlla teg loxoom, ndax lu jaadu la lool. Jamono ji moom doy na waar, doy waar koo xam ne xale yi buñ jàngee ba am entrée en sixième, suñ demee collège rek, daanaka li nga tabaxoon ci primaire yëpp, daanaka pren say fa lay yàqoo, ndaxte sixième ba terminal moom, dama naan diggante boobu diggante bu doy waar la lool, ndaxte xale yi foofu dañuy am kilifa lool, mooy ñoo yilif seen bopp. Kon am école boo xam ne dana mën a veillé wu ci ñoom ba liñ bëgg ci ñoom ci diine ñu am ko, Yàlla ko Yàlla mottali. Xam naa ni xale yi, yéen da ngeen a yaru, du dëgg, te da ngeen a am fulla, du noonu? Acca DJ, damaa bëgg nga may ma benn son bu neex, man a xale yi ñu way, incha Allah ñu commencé programme bi. Jottali nga may jox, du dëgg? Ah, acca, damaa bëgg nag ku dàq way rek wala ku dàq chanter lu neex, ma woo ko fii, incha Allah. D'accord? Jottali nga may jox, d'accord? Kawale.
La la la.
Ci kaw.
La la la. La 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 la.
Ku dàq way rek moo ko ci comme way.
Amal fulla, xale bi, lu metti metti, jàppal sa diine.
Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
fulla, bile, Amal fulla, xale
fulla, xale bile,
lu metti metti, jàppal sa diine.
Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
fulla, bile, Yéemu naa ci
réew mi, seen jëf yu ñaaw yi, ku jóg ngir wax ci ñu teg la dof. Yéemu naa ci réew mi, seen jëf yu ñaaw yi, ku jóg ngir wax ci ñu teg la dof. Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
Suruñ Borom bi ci seen waxin yi, amuñu kersa ci seen jëfin.
Suruñ Borom bi ci seen waxin yi, amuñu kersa ci seen jëfin. Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
Koy digal lu baax, mu naan ki day nax, su lënte ay taa, pas-pas yi daala.
Koy digal lu baax, mu naan ki day nax, su lënte ay taa, pas-pas yi daala. Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
Jullit du mel ni sa col gu bon gi, wuññi sa cër yi, li ñaaw na lii.
Jullit du mel ni sa col gu bon gi, wuññi sa cër yi, li ñaaw na lii. Amal fulla, xale bile, lu metti metti, jàppal sa diine.
Bul sàggane yar
ak lu mu tara tar,
waajur wi lay war, yaram ma lay ba.
Musa Kadena, mu talata, Lu metti metti, jàppal sa diine.
Na tàng ni fur du tax may moy.
Merci, jërëjëf.
إلى السماء، إلى السماء، جبهة، كتف، أمام، صدور، ميزان، دال، ميزان، دال. اعتدال، اعتدال، اعتدال. أيوة. لا إله إلا
Xale yi ay jàmbaar lañ de. Ah, tekk mbaxana moom lu muy tari? Ah, xam naa dara jooju la ma jox su pare, incha Allah. Ah.
Aleykum wa rahmatullah. Ismi Mohamed Silla. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. An-nazafatu ilal imami bismillah la bokk. Bismillah, Allahumma inni a'udzu bika
Ah, duñu wax dara. Cheikh, ah, Mouhamed, booy dugg toilette looy wax?
Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Kumba nee na ma: allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal. Sooy génn looy wax?
Ghufranaka.
Tàccu leen Mouhamed waay. Ah, macha Allah. Kon ñu may ko loxo, macha Allah. Ah, acca, wala ñu dem ci kanamee ma yóbbu micro bi fee ñu essayé. D'accord ngeen xale yi? Bu ci kanamee ma joxe kenn micro bi mu dem daal di laaj papa yeeg yaay yi ba ci kanam, incha Allah.
Assalamualaikum warahmatullah. Ismi Delphine Abubakar Gueye. Ismi Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Balaa may lekk damay wax bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Bismillah. Su ma paree di lekk ma ne alhamdulillahi allazi at'amani hada wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwatin. Abubakar Gueye.
Tàccu leen ma Guèye. Yow nag?
Babacar Kente.
Yow nga ni booy lekk looy wax?
Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Bismillah.
Léegi boo lekkee ba pare, boo suuree, booy jóg looy wax?
Alhamdulillahi allazi at'amani hada wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwatin.
Macha Allah. Ah, am na ñoo xam ne bu añee pare duñu wax dara. Jeex ak Zeynab. Acca.
Assalamualaikum warahmatullah.
Muslimu alal muslimi, julli julli mooy Allahu Rabbi, Yàlla mooy sama borom. Wa sayyiduna Muhammadun, sunu sangu Muhammad, nabi mooy sama yonent. Alquran karimu, Alquran bu tedd bi, kitaabi mooy sama téere. Wa islaamu diine, Islam mooy sama diine. Bogol ma maar, bogol ma jooy, dama koy topp ci sama xol, di doomi rak, di bàyyi teere. Yàlla ko Yàlla may gudd fan te dugal ko àjjana. Amiin yaa rabbal aalamiin. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na, ridallahi fi ridal walidayni, ngërëmu Yàlla mooy ci ngërëmu ñaari waajur. Balaa may génn sama kër damay wax bismillahi tawakkaltu alallahi, la hawla wala quwwata illa billah. Su may dugg sama kër damay wax bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Ibrahima Khalil. Bismillahirrahmanirrahim. Ilafi Quraysh, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, falyabudu rabba hadzal bayt, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na, aljannatu tahta aqdamil ummahaati. Aljana mooy ci suufu tànku yaay yi.
Papa ak yaay, loolu la wax, yéen a ko déggul. Ah, tàccu leen ko bu baax. Ah, daa mujjee yaay rek ñu dem. Acca, yow yaay kan yow?
Ismaila Isa Jawara.
Yow nag?
Ayafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'ayta allazi yukazzibu biddin, fazalika allazi yad'u yatim, wala
Bu leen dem, taxawal. Nga ni booy nelaw looy wax avant ngay nelaw?
Alhamdulillahi allazi bismika allahumma amutu ahya.
Moom nee na balay nelaw day wax bismika allahumma amutu. Soo yeewoo nag looy wax yow?
Soo yeewoo ma wax alhamdulillahi allazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur.
Kumba, tàccul ma xale yi. Moom nii mu ko waxee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee. Du dëgg? Yéen bi ngeen wax nag moo gën a wóor. Am na nag yeneen façon yu gaa yi def. Waaw, jàng ay centaine de xulwa ci la bokk de, waaye bii la yonent bi daan def de. Ah, macha Allah. Ak kan?
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ismi Fatou bint Rasul Silla. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falaa yu'zi jaarahu. Képp ku gëm Yàlla ak bésu àllaaxira, bul lor sa dëkkandoo. Bu jóge na sawara gi, mu daaneel soj bi. Fan la gaañoo? Gaañoo Medina. Ci ñaata atam? Ci 63 atam. Kan mooy yaayam? Aminatu mooy yaayam. Kan mooy baayam? Abdallah mooy baayam. Kan moo ko nampal? Halimatu Saadiya moo ko nampal. Am na ci ñaata doom? Amoon na juróom ñaari doom. Ñett yu góor, ñett yu góor ak ñett yu jigéen. Bokk na ci góor ñi, bokk na ci góor ñi Abdallah, Qasim wa Ibrahima. Bokk na ci jigéen bi, bokk na ci jigéen ñi Fatimatu, Zaynabu, Roqayatu wa Ummu Kalsum. Bokk na ci soxna bi, bokk na ci soxna bi sunu yaay Xadijatu ak sunu yaay Aysatu ak sunu yaay Safiyatu. Bokk na ci saaba bi Omar, Usman wa Ali. Abubakar, Omar, Usman wa Ali.
Way juróom wu góor ak wu jigéen ak kañ la juddoog histoire baak, macha Allah, histoire yooyu ñooñu mag. Waaye ah, loo bëgg a def? Ah non, déedéet, ba moom lay jox. Loo bëgg? La ilaha illallah. Déet, non, lii damay essayer. Xale yi nee nañ dañ may firil suuratul Ixlaas. Am na sax ñoo xam ne ay mag lañ waaye xamuñu luy Ixlaas. Boo nee jàng leen fukki Ixlaas, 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 Ixlaas la ñuy wax. Ah, du dëgg? Acca, ñu déglu xale yi.
Dañuy firi Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Bismillah. Maa ngi tàmbalee sama wax ci turu Yàlla. Allah.
Ci àllaaxira. Treize ko Dieu. Waxal ni Yàlla kenn la. Dis Allah unique. Yàlla mooy sunu jubluwaay bi ñëpp soxlaal te soxlaalul kenn. Allah, le seul à être imploré les autres rien. Xoolaat jurul kenn te kenn juru ko. Allah, le seul à être, il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Te amul benn nawle, kenn la. Et nul n'est égal à nul.
La ilaha illallah. Kon suuratul Ixlaas mooy qul huwallaahu ahad. Man xaw ma ko woon de. Ah, nee nañ Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, Yàlla amul nawle. Macha Allah, loolu de moom lu leer la. Kon Yàlla Yàlla barkeel leen. Ñu dem, waaye des na leneen. Xale yi ñëw leen, bu leen dem. Acca, xale yi wax nañ ni kuy Yàlla subhanahu wa taala, waaye tàccu leen ma xale bii toog, ndax daa am lu mu nar. Li mu nar mooy li ñu baree baree bari tële te yaakaar ne dafa yomb, mooy jàpp. Xale bi dañuy jàngal li ñuy jàppee. Ah, nañ ko xool nag ba xam ni mambo yi di jàppee ak tonton yi. Xam naa ni mambo yi buñ ma jàppee du baax ci man. Ah, ñu dem. Acca, seetaan leen xale bi.
Bismillah. Balaa sama loxo ba ci tikku dara yi ñetti yoon.
Ma ngay raxas loxo yi ba ci tikku jara yi. Dégg ngeen olof bi ma neen tikku jara, takk jara.
Un, deux, trois. Ba dara ni ki ñetti yoon.
Ñu ngi galax ndiku de. Bu tooyal sa yére yi nag, dégg nga, yére yi boo tooyal. Acca, galax ndiku na ñetti yoon. Du dugal na baaraam bi. Waaw góor. Ah, kon kenn du ko naan, dañ koy tuur. Ok, ñu dem. Fatou Bintou sottil ko. Galax ndiku waat na deuxième fois. Ah waay, waaw góor waay, tàccul ma kii. Troisième baa ngoog. Acca. Ngeen day sarax ndiku fiiru, defal ñu xool. Ah.
Un, deux, trois. Balaa sama saram ñetti yoon. Un, deux, trois. Balaa sama loxo ba ci conc bi ñetti yoon.
Wax na loxo mbubb yi de. Aha.
Un, deux, trois. Balaa sama loxo gauche. Un, deux, trois. Ma masaa sama bopp dem ak ñëw.
Neen day masaa boppam dem ak ñëw. Ah, din na mbaxana ma. Ah, kumba, tàccu leen kii. Aw góor. Acca, solaat na mbaxanam, solal.
Balaa sama noppi ci biir ak ci biti.
Te nopp yi lay def leen ci biir ak ci biti. Ah, pare na.
Balaa sama tànk ci dojoor bi.
Raxas tànk ba ci dojor yi.
Ma jël tànk gauche.
Ba ci fan? Dojor yi, ah. Aw góor a waay. Ah, soo paree nga wax lan?
Su ma paree ma wax: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina.
Macha Allah. Ah, bëri na ñi jàpp de, waaye seen bés melul nii. Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel gone yi, def leen ñu nekk ay xale yu am njëriñ, incha Allah. Des na.